Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Kii di Ousmane Sonko démb wax na ci télévision bi di Walfadjri. Lam xamle woon moo di lu jëm ci procès bi di dox diggante ak ki nga xamante ne moo di Adji Sarr. Moom lam xamle moo di ni waxtu woo nga xamante ni ñii ay nga xamante ne ñooy kilifa yi yoon wi, mu di kii di le président de la République wala ak ki nga xamante ne moo di ministre de l'Intérieur ak ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo jiite lii di gouvernement bi, waxtu woo nga xamante ne garantir nañ ko li nga xamante ne moo di wàllum sécurité ma, nee na suba suba mu jël avion delluwaat fële ca Ndakaaru ngir xëy wuy ji fële la mardi bi nga xamante ni moom la war a am procès. Waaye nee na loolu bu dee mënagul a jàpp ni moom day toog ca dëkk bi nga xam ne fa la nekk maire, mu di fële ca Ziguinchor foofee, ngir mën a am jàmm ji nga xamante ne bëgg na ko. Ndax moom li nga xamante ne moom lay déplorer moo di nen daan barricade li nga xam ne moo di këram ca fële ca Ndakaaru. Loole waral mu dem fële ca Ziguinchor. Waaye lam xam le moo di ni waxtu woo xamante ne lii di ab sécurité mën nañ koo garantir, bu boobaa moom mu dem daal di wuy ji ci procès boobu nga xamante ni moo war a dox digganteem ak kii nga xamante ni moo di Adji Sarr.